Salaamaaleykum, salaamaaleykum, ami internaute Thiès Info. Taxam taxam dàq na neex, seen mbokk, seen xarit Fall Damel, comme ni mu koy faral di defee rek saa su nekk nag, di dugg ci dëkk bii di Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Mbokk yi, di leen génneel ñi nga xamante ne ñoo di ndaanaan kuli fadilu ndaanaan yi. Tey jii nag ma doxantu ba fii nga xamante ni mooy ci Thiès. Nee naa leen léegoo lekk damay génn Thiès, waaye tey génnuma Thiès, ndax doomu Thiès laa fa séene dalal, koo xamante ni ndaanaan kuli fadilu ndaanaan la. Kenn dootu ko def rek li nga xam ne moo di présenté ci askanu sunu gaal, waaye itam fii mu dëkk di Thiès kaay, mi ngi wuyoo ci turu Guy gi bu Thiès. Guy gi bu Thiès nag di champion bu mag. Duñ def leen rek lu dul daal di koy bàyyi ak kàddu gi, moom mi nga xam ne moo di Guy gi, mu nuyoo ak askanu sunu gaal. Salaamaaleykum.
Ginnaaw moom sant Yàlla, jël ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, sama yaay dama koy gërëm bu baax, dama koy gërëm bu baax a baax a baax, ndax damaa nangu lu may nekk quoi. Maa koy sant bu baax a baax. Yàlla ñaan naa ko Yàlla mu gudd fan ànd ak wér, ñaanal mboolem jullit yëpp. Ci sant sama sëriñ Baye Galas Afia. Ama may wax nag, damay jox sama entraîneur wax ba pare, parce que gis nga lu may teg tey daa changé sax séance entraînement yi. Gis nga damaa télé sax ci entraînement yi. Avant tout, balaa may wax sax, jox ko mu wax. Waaw, bàyyi ko mu nuyoo.
Ayca, ayca, amul problème. Coach, kon man nga nuyoo ak askanu sunu gaal, waaye itam nga ñaax sa mbër.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, kenn ku si nekk ak sa tur ak sa sant. Waaw, di ziar waa Thiès kaay gépp. Waaw, di leen dalal nag ci tey Ñoominka fitness club bi ngeen ñëw tey. Waaw, mu doon salle bu mag a mag si Thiès. Waaw, mu doon liggéey boo xam te dañ koy def mu mucc ayib lool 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 lool. Ba tax na suñu mbër bi saa su ne day ñëw di bokk si ñun, mu ñëw rek jébbal ñu boppam. Waaw, ba tax na moo ngi ñëw di liggéey liggéey bu metti ak ñun, ndaxte bàyyiwuñ ko benn yoon. Saa yu ñëwee rek ñoo ngi koy teg loo xamante ne lu méttee méttee métti la. Peut-être confinement bi sax la ñu xaw a wàññi liggéey bi, mais depuis avant confinement bi moom dafiy daj lu méttee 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 métti métti métti. Waaw, di ko ñaax mu gën a góorgóorlu, xam nga, gën a liggéey, xam ne li si kanam moo ngi ci ay tànkam quoi. Waaw, di ko wax mu gën a góorgóorlu daal.
Macha Allah.
Waaw, combat yaa ngi ñëw. Waaw, combat yaa ngi ñëw. Waaw, na gën a teg tànkam, gën a liggéey daal. Waaw.
Ayca, mi ngoog, mi ngoog, ndeysaan, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, moom mi nga xam ne moo di coach bi, di ndaanaan jàmbaar moom itam, waaye itam mën li muy def bu baax a baax, ñu ko ci jaajëfal bu baax, ndax moom la ñu fekk si tey. Ayca, mi ngoog, ci li nga xamante ni ci loolu la àddu, muy li nga xam ne moo di wàllum combat yi. Nee na mi ngi ci kanam, am na yuy ñëw, waaye am na yoo xamante ni ñëwagul. Tey jii boo ñu doon wax foo toll ci yooyu la combat ak lamb ji, tey jii boo ñu doon wax foo ci toll, looy wax askanu sunu gaal?
Attends, li may wax ni la dafa am importance. Maa ngi sant sa benn grand foo dee gisee bu soxna Moomi. Waaw, soxna Moomi Mbacke. Dafa am ñoo xamante dañuy sonn ci man quoi. Gis nga kii nii Baye Fall bii. Baye Sall. Mu ne dama koy gërëm di ko baax a baax, di ko sant ak sama gars yi, ñoom Keita, ñoom Damel, ay ñoom Ali, ñoom Baba, xam nga, di gërëmaat gars yi yëpp nag. Waaw, lu nga wax nag après, xam nga rek yaa ma gën a xam. Ginnaaw loolu tamit ma santal sama sëriñ bu baax a baax, ndax damaa ñaanal ci màggal gi. Maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm bu baax.
Am na solo.
Di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Waaw, Aïcha. Boo ñu doon wax foo toll ci làmb, foo jaar, loo ñuy wax?
Waaw, Guy gi de benn booy la bu màggee Thiès fii, bëggee làmb, benn idolam bu tudd Guy gi wa tax mu bëgg làmb. Waaw, moom laa doon seetaan, do gis ay démarches mu neex ma, comprendre nga, man daanu moom bëre sax, football laa doon def. Affaire bi dem dem dem, xam nga rek naan làmb moom boo ko xawee fooyee tuuti rek da lay jekku. Mu dem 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 ba jépp ma, people bi topp ma nag, xam nga. Après nag mu commencé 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 siggi, gars yi ne ma ay làmb ay yooyu noonu, xam nga, mu commencé ko adopté. Guy gi di ma conseillé saa yu amee combat ma koy dem ba nii nu ma nekkee këram, ba nu ma nekkee këram, lu may def lu ne dama koy tàggu naan ko lii laay def ak lii ak lii, comprendre nga. Waaw, muy moom tam muy nit ku baax ak soxnam, maa leen di gërëm bu baax waa di ko sant.
Kon kër Guy gi nga ne?
Waaw, kër Guy gi laa ne. Moom mooy defal lépp, moo ma feel sa salle bu may entraîné fii.
Macha Allah. Am na solo.
Waaw.
Nga nekk ci làmb yi, foo ci toll? Yaa ngi ci mbappat yi wala amagum nga bëre dóor wala?
Ren bëre naa benn Kaolack.
Kaolack.
Waaw.
Mbappat wala?
Non, daanaka arène la rek.
Waaw, arène.
Waaw, daanaka arène. Mbappat bi tam encore maa ngi ci. Bu baax a baax, ndaxte zone bi, côté bii nii, côté Mbour bi, mosu faa daanu.
Waaw.
Ada Fass maa ko fi njëkk daan.
Kan ci?
Ada Fass.
Ada Fass.
Ada Fass ba ñuy coow. Maa ko fi njëkk fi daan, comme fii nii yoonu Mbour bii.
Macha Allah.
Waaw, mbir bi daan. Mbir bi daan waa Kisan tamit maa leen di bëggee waat bu baax a baax. Parce que dañuy sonn ci man quoi.
Macha Allah, loolu am na solo. Gis nañ entraînement yu métti yi nga xamante ne entraîné nga ko, dafa am looy waajal wala da ngay denc fanaan, da ngay daas fanaanal?
Xam nga boo nee Guy gi, jeexal nga wax ji. Guy ku ko xam forme nga ko xamee. Ñun ci moom la ñuy roy. Ñun waruñ toog day naan des fois dañuy toog maa moom mu naa ma mbër bu ndaw dafa war a entraîner, daa war a pare waru préparer. C'est le conseil yooyu day des ci man quoi.
Loolu noonu day des ci man bu baax a baax a baax. Waaw.
Macha Allah, macha Allah, ñu kontaan ci bu baax a baax a baax. Kon daal fi mu toll nii tembe yaa ngi ci yoon bi, te yaa ngi wax gars yi nekk ci kanam ni leen Gouye Gui bu Thiès mi ngi ñëw.
Waaye mbëru Thiès yi ay tapet lañu, dafa bëri ay tapet.
Déet, dafa am ñoo ci tëkku ñu bañ.
Waaw, dem naa ba kër Sidi, sama manager Mor Faram. Yal na ko Yàlla yërëm, xaar ko àjjana.
Moo nekkoon sa manager.
Moom moo nekkoon sa manager ak Guy gi tam dama doon doxal combat fii Thiès.
Macha Allah.
Parce que dama ne ma ne ko booy Thiès dañoo ragal, man Ndakaaru fii laa bëgg a bëre. Jox ma Ndakaaru fii mu bëre. Mu ne ma Ndakaaru, mu ne ma ah boo amoon Thiès nag dina baax de. Ma ne ko ay yow utal. Am na ay combat yu ñu doxoon, combat bi demoon na ba taxaw. Yaakaar naa bu ma juumul kii ma waroon bëri grand combat booy Jaxaaw.
Booy Jaxaaw.
Waaw, booy Jaxaaw, yaakaar naa booy Jaxaaw ak benn mbëru Dakar ñu waroon bëri grand combat ci la ma joxoon.
Yow nga Waroon bëre ak kan?
Maa waroon bëre Siteu ba Kër Mbaye Fall.
Waaw, mu bañ.
Mu bañ.
Mu daw.
Combat bi dem nañ ba def signature, def lépp. Waaw, mu dem ba ci biir nee na mënatul bëre ay yooyu noonu, looloo yàq combat bi.
Instant bi kan moo nekk sa xel ci Thiès wala sax au niveau national?
Alaaji Gaynde.
Alaaji Gaynde yow ngay wax de.
Waaw, xam nga boo bëggee doon daanaan faa nga daan daanaan. Soxor kele.
So men.
Ñett laa lay limal.
Waaw.
Cere caak.
Cere caak.
Ku ma ci am baax na.
Soxor Kele, Alaaji Gaynde ak Cere Caak.
Cere caak. Waaw.
Mais gars yi ñooñ sa waay ñooñ ay champion lañ de.
Xam nga man supporter laa woon, dama doon seetaan ñoom, seetaan naa leen làmb, man. Supporter laa woon.
Di leen bëggee.
Di leen, waaw, di leen bëggee. Dama doon seetaan ñoom seen làmb. Am na làmb boo xamante ne Alaaji Gaynde moo ko mujjee woon jël lese bi. Fii yaakaar naa caali boobu maa ngi supporter. Boobu maa ngi toog di supporter, boobu noonu doonu ko mbër. Mais affaire daa dem ba ci biir, xam ne dafa am war naa bëri ak ñoom, am naa doole bu mën a bëri ak ñoom. Te xam naa ne fu ne nii ñu ëpp mañ doole.
Garab ci kaw lay fekkante.
Voilà, Garab ci kaw lay fekkante.
Macha Allah.
Waaw yee, parce que xam naa ne moom sama gars yi bu ñu ma jëlee dinaa leen fekk ci kaw. Loolu lu ma la leer.
Yow leer na leen war nga mën a jël ñooñu.
Wóor na Serigne Touba, tey laa la ko fi wax. Jàpp ko tey, nga signé ko tey.
Kon daal ñooñu dañu waajal te xam ni yaa ngi dikk seen daal seen kaw.
Waaw.
Est-ce que tey jii mën nañu xam fi nga xamante ni foofu nga jaar, c'est-à-dire ban combat nga mën a fàttaliku jàpp ni combat boobu noonu moo tax nga bëgg a gën a nekk li nga xam ni moo di mbër?
Mooy am na combat bu ñu ma tëggal, yaakaar naa ma Siteu bu yaakaar naa waa Siteu, waaw, Siteu bu Sangalkam. Waaw, boobu date daal boobu lañ ma tëggal, ma xam nga yaa lamb dama ko jàppee woon foo rek. Xam nga people bi ñëw na ay yooyu noonu, xam nga.
Am nga mbooloo.
Waaw, non, loolu waxatuñ ko. Gouye Gui Thiès secteur bi maa ko moom. Ginnaaw gi yëpp maa ko moom, c'est moi le triple, c'est moi Gouye Gui Thiès, le baobab.
Le baobab.
Waaw, benn dëkk ñaari gaal yee. Bu yaakaar naa combat boobu, waaw, bokk na ci lu ma gën a lancé nag sama koñ, bu tax bu sama koñ bi gën maa xamaat, xam ne maay Gouye Gui, xam ne booy bi buñ ko jàppalee dina dem. Yee, boobu moom daa dama tëdd ba xaaju guddi, sama benn grand Fodé woo ma: "Allo." Waaw, ma ne ko: "Waaw baay, gars yi naka mu?" Man ma: "Gars yi de neen dañ laa jekku ci gaaw." Ma ne ko: "Nga ne ma?" Man ma: "Dañ laa jekku ci gala." Ma ne ko: "Sa waay, lu nga wax baaxul de." Yàlla def na nag lamb ci daanaka fin saison lañ ko dégg quoi. Jour boobu yaakaar naa daa taw, affaire bi ñu puusaat ko ci beneen semaine bi lañ ñëw nag def affaire daan ko dem suñu yoon xooli waa leneen. Sa waay, bëri naa fi ay ndaanaan de.
Jàpp nga ni daal
Booy jaxaw sax bëri nañ fi ñun nil.
Ngeen nil.
Waaw.
Tey ji buñ ko tëggaatoon ndax di ngeen mën a daje?
Waaw, man làmb ji amul ku may bàyyi, bàyyiwuma kenn, barki Serigne Touba.
Ah, ku ñëw rek nga bëreeg moom.
Ku ñëw, xooluma kii daa diis wala xooluma kii daa kii, xooluma ci kenn, ku ñëw baax na.
Ah bon?
Waaw, ku ñëw baax na.
Ayca.
Ku ma ci jox.
Ayca, mi ngoog. Tey jii kon boo ñu doon wax kan moo nekk sa xel, kon ñett ñooñu ngay wax: Alaaji Gaynde, Cere Jàq ak keneen ki.
Kii nu mu tudd, Soxor Kele.
Soxor Kele.
Bu ma amoon Soxor Kele nag ni ma dàqal trop.
Soxor Kele.
Waaw, damaa dégg muy tëkku 10 000 problème.
Waaye Soxor Kele ndaama la bu doy waar.
Waaw, baax na, njool lay fekk fii, njool bu mbot njool moom. Waaw, damaa dégg muy dékku 10 000 problème, tax nga 10 000 problème bi moromam. Maa ngi koy passage, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaw, 10 000
Waaw, xam nga 10 000, voilà, sa waa ji borom top 5 yi.
Borom centimètres yi.
Waaw, borom centimètres Kenn du moom, barki Sëñ Bamba.
Kenn du moom.
Damaa dégg ma koy tekku naan xam nga 10 000 problème bëri na, daanaka bëri na 11 combats, 11 victoire. Daanaka xam nga ay lamb moo xaw a yéex tuuti rek. Comprendre nga, mais man bu ma amoon Soxor Kele wala Cere Caak moom mooy dàqal. Waaw.
Kon daal ñooñu ko kon Soxor Kele moom warul teg ko 10 000 problème ndax du moromam, yow la war a ñëw bëri ak yow.
Waaw, war naa mën a ñëw bëri ak man. Gars yi ëpp ñu ma doole, barki Sëñ Touba.
Kon daal yow foo teg sa bët yow instant?
Non, man fu ma teg sama bët weesu na foofu, roi.
Roi des arènes.
Waaw, te fii laa la ko waxee, jàpp ko fii nag. Waaw.
Yaa ngi ci yoon bi.
Maa ngi ci yoon bi. Waaw, maa ngi ñëw. Parce que sama turandoo encore moo ngi def ci man loo xamante ne gën damaa gën a xamal làmb quoi. Parce que ren daanaka mois de décembre fekk ma fi, maa ngi àll ba di compétir ba janvier.
Décembre 2000 lan, 2020 wala 2019?
Waaw, 2020 bi.
Décembre 2020.
Waaw, 2020 bi, waaw.
Yaakaar naa 2020 la de.
Décembre 2020.
Waaw, yaakaar naa décembre 2020 la, non.
Nga ni ren décembre 2020 fekk la fi.
Non, yaakaar naa décembre 2020 la, yaakaar naa bu ma juumut. Daanaka daal si décembre bi la daal.
Waaw.
Xam naa ne boobu laa génnoon ba daanaka janvier, ay janvier, février, après ci lañ ma ñëw guy gi boole ma benn tournoi. Tournoi boo xamante ne waaw, mooy 300 litres yi ñu waxoon.
Waaw.
Waaw, bokkoon naa ci, jàppoon nañ sax date ay yooyu noonu, mais corona bee ko yàq.
Macha Allah.
Yeah.
Loolu moom moo tax bëreewu leen.
Waaw, bëriwuñu, waaw.
Mais jàpp nga ni décembre 2021 bii di ñëw di ngeen bëri.
Waaw, dinañ bëri, yaakaar naa ko.
Ok.
Avant décembre sax, parce que ñoo ngi waxaale sama combat de.
Ok.
Waaw.
Ku xam guy gi xam ko ci li nga xamante ni moom mooy ay français yi nga xamante ni daf koy tojee àdduna. Est-ce que mën nga présenter wu en français, nuyu sa fans yi en français, wax li nga xamante ni moom mooy li nekk sa kanam en
C'est que da ngay andi problème quoi.
Allez, vas-y.
Waaw.
On vous écoute quand même.
C'est que man CM3 CM4 yooyu laa bàyyi quoi, moo tax. Yàgguma CM3 CM4 laa bàyyi. Yàgguma fa quoi. Yàgguma fa, waaye yooyu noonu laa fa Waaw, yaa nag foofu laa yem ci jàng quoi, mais nar nga andi nag problème bu rëy.
Foofu nga yem ci jàng. Allez, vas-y.
Waaw, j'ai salué vous tous. Remerciement à moi Kossou. Il m'a fait beaucoup de kii nu mu tuddati, entraînement bi quoi. Waaw, j'ai remercié tout vous quoi, ak j'ai remercié mon grand frère quoi, Baye Sall. Yeah, j'ai sant ma tous mes boys. Yeah, j'ai maanaam maa ngi sant ñëpp quoi, sant naa ñëpp, di gërëm ñëpp nag. Waaw, di sant sama gars yi nag, ñoom Baba Diakhaté, ñoom Ali.
Non, ça yow xam nga Xam nga yow xam nga Taxawal.
Waaw. Waaw.
Mooy guy gi, gis nga guy gi, xam nga lan la. Ñun nañ la ñuy duggee ci français yi pare bu ñu nga dugal ay olof.
Nee naa la CM3 laa bàyyee, CM4.
CM3 CM4, loolu ban classe la?
Non, xamoo ko, moo tax jàng ñi jàng ñoo xam. Yow xam naa ne jàngoo moo tax.
Ah bon?
Waaw, yee.
D'accord, amul problème. Léegi tamit dafa am loo xamante ne bëggoon naa la ko laaj, parce que dafa am ñoo xamante ni xëy na sax mënatuñ ko.
Waaw.
Muy hymne national du Sénégal.
Yee.
Yow en tant que champion, en tant que guy gi, war nga mën a man hymne national du Sénégal.
Waaw. Waaw. Waaw, mun naa ko kay.
Man nga lan?
Mun naa hymne national, waaw.
Du Sénégal.
Waaw, Sénégal, waaw.
Léegi vas-y, may ñu ko.
PC tout Vocola, respect respondé tout le sem de ce PS Sénégal est debout, il est sur la main et la sauce Saliou Africa mais Waaw, je salue tout Sénégalais.
Rek. Ay ca mi ngoog, am na solo, am na solo, ñuy kontaan ci moom bu baax a baax a baax, moom guy gi. Ana lan, ana yan kàddu nga yëkkati wax ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbër yi ngeen xam ñi ngi ci askanu sunu gaal, ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñoo war a bëre, ku ci mel ni guy gi mi nga xam ni sa idole la, lan nga koy wax?
Non, maa ngi koy ñaanal jàmm, gudd fan ak wér. Nga guy gi da nit ku baax. C'est que maa moom, maanaam man mënu maa wax ci moom lu bari quoi, parce que dafa ma féete la. Sama papa la, sama lépp la. Comprendre nga? Moo tax Reug Reug dafa xaw naagu ci benn côté. Combat bi kenn mënu koo analyser. Guy gi daa mën a jàppante. Boo seetloo, gars yi dañ naan kii moo daa ko bëre, kii moo daa ko bëre.
Waaw.
Guy gi benn clé la ubbee làmb.
Muy buddi.
Waaw.
Yow loolu mooy sa clé.
La boo ma joxoon, jox ma ndaama nga xool, wala nga jox ma njool.
Yow sa xol clé da nga kaa bëgg a
Moo yow mu jox ma leen rek nga xool. Combat bi boo demee léegi, boo demee yow demal dem nga naan ko booy guy gi bee lay laaj.
Man mën naa koo dox de.
Voilà, dox ko, bu la neexee dox ko.
Yaa ak soxor kele.
Wóor na Serigne Bamba.
Sama gars la, tey ma ko woo téléphone.
Woo ko téléphone, ñun lu ñuy liggéey.
Waaw.
Lu ñuy liggéey.
Waaw.
Lu ñuy liggéey.
Waaw.
Weesu suñ bët, weesu na soxor kele.
Ok.
Waaye guy gi nag maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. Sama idole la, sama lépp la, mooy sama roi des arènes. Sant naa ko, gërëm naa ko. Bu ma soxnaam ku baax la, ku ma bëgg la. Sant naa ñëpp nag. Waaw, ñoom Pape, ñoom Bolo, gars yi, xam nga dafa man dafa am ñoo xamante ne dañuy sonn ci man. Te man xoolal, daanaka yàgguma ci làmb te am naa ñaari idole.
Yow ban année nga dugg ci làmb?
Daanaka 2015, 2016.
2016.
Waaw.
Nga def ci ñaata at?
Su ma juumul, est-ce que 3 ans? Yaakaar naa 3 ans la de.
2015 nga ci dugg, def ci 3 ans.
Waaw, yaakaar naa 3 ans la.
Macha Allah.
Waaw.
Non si.
Ñoo ngi ci 2020 ah.
Waaw.
Waaw, yaakaar naa 3 ans la. Waaw, yee.
D'accord.
Maa ngi santaat ñëpp nag.
Ban année nga juddu?
Daanaka sama yaay bu ma mujjee wax at yi, daanaka 13 ans la.
Non, ça va, gis nga ne xoolal, dañuy def émission.
Waaw, dañuy def émission.
En pleine émission ngay taxaw ni ma yow.
C'est que
Gis nga man Fall Damel maa gis lu ne quoi, Assane. En pleine émission ngay taxaw ni ma wax ni ay 13 ans nga am.
Waaw, sama yaay bu ma mujjee wax at yi moom daanaka 13 ans la ma mujjee wax. 13 ans laa jàppoon quoi, ba léegi moom laa jàpp quoi.
Ban année nga judd?
Xool moom man xale laa de.
Waaw, non, néew ma la doo xale.
Waaw.
13 ans nga am, ban année nga judd?
Non, at bi nag moom laa jàppul quoi, mais xam naa ne 13 ans la daal.
Ay lan la? Ay 2000 wala ay 1900 wala lan?
Daal da jàpp moo daal, mën naa daanaka maire bi daal wax ma carrément, mais daanaka nee na ma daal yow 13 ans nga am.
Waaw, mais xamoo année bi nga judd?
Non, xaw ma ko carrément de.
Ay 2002 la, 2003 wala lan?
C'est que man daal maire bee xam lépp quoi. Te maire Xaw ma nag atum lan la woon.
Atum lan la woon? Atum njéeréer yi voilà.
Waaw, non, xaw ma nag, man en tout cas daal lu mu mujjee wax 13 ans la mu mujjee wax. Waaw, moom laa jàpp ba tey.
Waaw. Yow loolu ba mu la ko waxee léegi yàgg na.
Non, yàggul, yàggul, daanaka daaw la rek. Waaw, daaw la waaw.
Waaw, mat na ay 14 mois yooyu noonu.
Non, ëpp na ko de, yaakaar naa ne.
Lu muy tollool kon?
Mën na at léegi.
Mat na at.
Waaw, mën na at léegi de, waaw.
Am na solo, am na solo. Ñuy kontaan ci moom bu baax a baax, vraiment muy ndaanaan kuli fàllu ndaanaan. Gars yi, bu leen daw li nga xamante ni moom moo di avance am, waaye itam bu leen daw li nga xamante ni moo di daje ak moom. Xale la bu ndaw comme ni mu ko waxee, te ku ko xool xam ne xale la.
Taalibe sëñ Afia amul ragal, ñun amuñu ragal, barki sëñ Bamba. Maa ngi santaat Baye Galas Afia bu baax a baax, yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér.
Macha Allah.
Ñun amul lu ñuy ragal ci làmb. Nee naa la man dama doon supporter. Gouye Gui da doon am combat, ma yegg ci kaw tribune. Comprendre nga, man damaa war a bokk ci làmb. Dafa am ñoo xam ne dañuy sonn ci man, ko gannaaw bu ma la wax nii Fodé bu soxna Moumi Kébé.
Il est fatigué avec vous.
Waaw, il est fatigué avec moi parce que ici c'est le repas. Gis nga nu ma mel fii, repas yi quoi. Waaw, parce que fu ne nii moo ma yor ci repas yi quoi. Fu ne nii bu may ñëw saal sax moom ma xaw a jox tuuti, xam nga, ay yooyu noonu, xam nga, ma dawalaat tuuti soog a mën a ko waaw, xam nga rek yaa ma gën a xam. Voilà, yee maa ngi koy santaat bu baax a baax. Foo lay gisee ak sama benn boy tamit Tidiane. Tidiane maa ngi koy sant, instant bi moo ngi Gambie, maa ngi koy ñaanal jàmm ak wér gu yaram.
Am na solo. Am na solo. Ba tax na kon fi mu teg bëtam, mbokk yi, yéen a ma ko gën a xam, muy lan? Fexe ba doon roi des arènes, waxul ci Thiès waaye au niveau national. Loolu moom moo nekk ci xelam. Xale bu ndaw la, nekk ci yoon di bëre, waaye itam mën li muy def loolu, waaye itam bëgg ko. Mbokk yi, dégg ngeen ko ci ay kàddoom, am li nga xamante ne moo di ginnaaw. Mbokk yi, dégg ngeen tamit li nga xamante ne moom la coach sam wax ci ñaax gi nga xamante ne moom la koo ñaax, waaye itam ci gis gi nga xamante ne mi ngi ko koy gis saa su nekk muy ñëw ci moom di entraîner si. Loolu day wane ne moom gëm na li muy def te bëgg na ko. Kon donc les autorités, yéen ñi nekk ci dëkk bi, autorités yi war nañ mën a ñëw jàppale la.
Waaw, war nañu ma mën a jàppale. Maa ngi gërëm Assane Diallo.
Yow ma lay wax pour autorités yi jàppale la.
Waaw, kooku autorité la.
Maa ngi gërëm.
Assane Diallo mooy borom fitira, moo dëkk fii, moo doon jëndal bolog yi ak Yatma Ndiaye.
Waaw.
Man xoolal, mbapat laa njëkk a bëre. Te mbapat damaa du ñaari kaar.
Yow léegi yow lan mooy autorité?
Autorité yaakaar naa maanaam ñu am xaalis ñaa, yaakaar naa ko de.
Waaw, am xaalis rek.
Ah, yaakaar am xaalis rek mooy autorité, ah, yaakaar naa ko ñu am xaalis ñaa.
D'accord.
Assane Diallo tam ñoo ngay gërëm bu baax a baax, ndaxte moom day son mooy borom fitira bii. Maa moom ñoo bokk koñ.
Moom autorité la.
Waaw, autorité la, moom day jàpp samay lam bu baax a baax. Ak suñ benn maire nag. Maire Ware.
Waaw.
Dama ko fàttee gërëm nag.
Wara Sarr.
Waaw, Ware Sarr, waaw, kooku tamit autorité la, waaw. Wara yi sonn si ñun, dañuy conseiller, xam nga. Te repas bi tamit ci moom lay jógee quoi.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Ba tax na kon mbokk yi, gis ngeen lu neex du doy. Buñ ko continué woon fii ba suba, muy wax ngeen di ree, waaye itam ngeen di bég, muy wax itam ngeen xam ne kii li muy wax lu nekk ci moom la, lu mu gëm la, waaye itam lu mu bëgg la. Duñ def leen rek lu dul bàyyi la nga tàggu mbokki ami internet Thiès Info en français. Remerciement en français.
Yeah, je remercie vous, nous tous. Je salue, je suis très content pour moi émission. Je salue ma Trondo, Gouye Gui. Je ñaana Dieu donner ndam pour Reug Reug. Reug Reug, il croit que Gouye Gui n'a pas doole quoi. Si il est de doole quoi. Je salue Gouye Gui bu baax a baax. Je salue Tafa, mon kosu ak Lin, Aliou, Baye Sall. Je salue les médias de Thiès quoi. Ak vous, toi. Je salue toi ak ton caméraman. Je salue ak mon grand frère 10 000 problèmes John Sina. Je salue Pam Ndoye. Je salue tous, vous tous, hein. Yeah, j'ai très très content nag. Moi, je vais avoir combat pour mes supporters, pour avoir mes confiances quoi. Je salue mes fans club nag, Gouye Gui Thiès.
Ok.
Yeah.
Am na solo.
Waaw, am na solo bu baax.
Ayca, mi ngoog, ñu bàyyi la nga tàggoo ci wolof.
Waaw, léegi maa ngi santaat sama yaay, di sant sama yaay bu baax a baax a baax. Nee naa damaa nangul lu ma doon quoi. Xam nga mënoon naa ñëw mu ne ma doo bëre ay yooyu noonu, mais damaa nangu ne ma boole ko ak liggéey. Ma ne ko koy mère, bu dee loolu rek nga bëgg dinaa la ko defal. Donc damaa nangul lii, man dinaa la nangul lii. Maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Di sant sama yaay nag, sama yaay benn yaay tam dafa sonn ci man, Sukay Njaay. Maa ngi koy sant bu baax, ak Baba ak ñu Moussa Camara, sama rak xol dinding, maa ngi koy bëggee. Di bëggee waat gars yi yëpp nag. Waaw, ku lim juum bàyyi ma kenn, ak waa fans club bi. Khady Ndiaye tey la anniversaire.
Am nga fans club?
Yeah.
Ah yeah.
Yeah, moi j'ai ndaanaan. Ma yow sama vidéo yi gis nga woo àll bi.
Am na foo xam ne ba mu duggee maa ko moom de. Barki Serigne Bamba. Am na foo xamante ne moom mu duggee ma ne drapeau bi nii.
Waaw, lii lan la lii nii?
Non.
Maa ngi koy laal sax sa waay.
Non, lii garaaw yow. Ci la bokk lii, guy gee ma ko jox.
Assane, laajal ma ko lii lan la.
Lii guy gee ma ko jox.
Non, lii dafa mel ni kaam la wala ak i béjjënam.
Non, lii bàyyil affaire, bàyyil lii, guy gee ma ko jox.
Ak morceau yi xonk yi nga takk nii. Ça parle de quoi? Lan lay wax?
Man damaa bokk ci morceau yi xonk yi, xonk daa bokk ci man quoi. Yee moo tax.
Ah, loolu la.
Waaw, xonk daa, c'est que xonk daa bokk ci man quoi, moo tax.
Ah, guy gi moo la jox kaam.
Moo ma jox lii.
Mais guy gi sa waay la nag.
Non, kooku weesu na sama waay, kooku sama papa la. Man jàppee ma ko sax idole léegi, jàppee ma ko dara. Papa laa ko jàppee.
Macha Allah, macha Allah.
Moom buy wax sax man du ma dégg, ndax damaa xër ci moom quoi. Bu waxee John Sina laay woo, ma ne ko lu mu wax, mu ne ma lii la wax.
Macha Allah.
Parce que voilà, yoolu yombul, moom bu waxee rek.
Te yéen ñaar da ngeen a niroo sax.
Non, loolu la, xam nga nit yàlla doo defee yàlla. Xam nga rek yàllaay boole quoi. Man fu ma jógee dafa, fu ma xaw a jógee dafa xaw a sori tuuti. Waaw, te daanaka yàllaa ñu boole, yàllaa ñu tudd, xam nga maam moom, xam nga rek, te musuma am beneen mbër bu dul moom.
Macha Allah, am na
Te moo ma gëmloo làmb, moo ma bëggloo làmb, moo ma xamal loo làmb.
Am na
Da doon daanu may jooy di, xam nga, dem ba man mënatuma koo digérer. Ma ne moom faa ma bëre.
Am na solo.
Far na ma dem nag, gars yi daan ma nag. Sama premier làmb dama koo daanu. Lu garaaw laa lay wax nii.
Da ngaa jóg rek daanu.
Moo damaa jóg rek daanu, ma ne waaw, kon làmb nii la. Moo toog gars yi dama nag gis nga guy gi li la doon daj. Kon nga liggéeyaatal.
Nga jóg.
Waaw, ma jóg après commencé, xam nga rek ñun maanaam naan dama ko doon fooyee noo yooyu rek. Ay yooyu rek xafaar nag affaire bi doon mujjee doon dégg quoi, xaw maa jekku.
Mais fi mu toll nii moom koo jekku moom mu am problème. Ay ca mbokk yi, mi ngi ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Coach, yow itam ñu lay jaajëfal di la kontaane. Waa ji yor cumikaay li aussi ñu koy bëggee bu baax a baax, moom itam di ko jaajëfal. Ku ko gis xam ne moom moo yor cumikaay guy gi bu Thiès. Ba tax na kon ñu ngi lay bëggee bu baax. Kon nag mbokk yi am internet Thiès Info, lii mooy li nga xamante ne moom lañ leen indiloon, jëlee ko fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ci fi nga xam ne mooy fi muy entraîné. Mu ngi nii toog ak ki nga xam ne moo di coach am, mu woon ko lu méttee méttee métti ci biir. Maa ngi koy wax sax naa ko damay ñëw, maa ngi koy wax naa ko damay ñëw. Xam naa ne su ma ñëwee man itam dinaa daj lu mburu dajul ca ban ba, waaye nag lépp wut ay forme rek ndax da ciy baax. Ay ca kon mbokk yi, ñëw leen, ñuy jaajëfal képp koo xamante ne rek yaa ngi ciy jàpp. Fa Fashion Shop, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Fall Ndaw Couture, du ma la fàtte. Sama yaay Collé Diop, Momar Diop, maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane, di kontaane képp koo xamante ni yaa ngi ciy jàpp. Sister Eva, Sister Eva, yow maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di la kontaane, di la béggi, di la wax ni yoon wi nii la, continuer jàpp gëm te xam ni dina baax. Ay ca mi nga ko may bëggee ki nga xam ne moom laa jàkkaarloo di ndaanaan Koulifa du ndaanaan Assane la ñu koy wax. Nee naa leen image moo ci man ci askanu sunu gaal. Ba tax na kon mbokk yi, jàmm ak salaam, yàlla na ko yàlla def ci man ba mu doy sa Fall Damel, def ko ci ki nga xam ne moo di sama coach, mu def ko ci guy gi, def ko ci ki nga xam ne moo yor xar fa xuufa yi, waaye itam mu def ko ci askanu sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, surtout Bour Sine, jaageen jëf.